Nuyu di leen ziar, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada, comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su nekk ci seen émission Mbour TV matinale. Kenn ku ci nekk ñu di la fekk ba fa nga nekk, di la jox sa wàccuwaay, waaye di ñaanal Yàlla ñi ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu ci seen njaboot. Ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, yal na Yàlla delloo leen seen njaboot ba ñu bañ a def leneen lu leen fay dugalaat. Waaye ñi nga xamante ne ni ñooy way làq yi nga xam ne dañu génn àdduna, dañuy ñaan suñu Boroom rek teeru leen ci yërmandeem ba lépp luñ doon def ci àddina ci lu baax rek ñu bañ ko réccu. Nii nag lay demee saa su nekk ci seen émission Mbour TV matinale. Ma ciy ànd ak la sista Binta, la sista Matine toog nii ci sama càmmoñ. Dama leen di bàyyi rek ñoom tamit ñu daal di nuyu.
Waaw Aïda, maa ngi lay fay nuyu Mati, nuyu téléspectateur Mbour TV, di leen ne rek seen émission bi doorati na, Mbour TV matinale.
Saa su ne di ci jàngat li nga xamante ni yéen ko ciy jàngale. Ñu ngi leen di nuyu aussi, di leen ñaanal jàmm bu sax yéen toog jàmm. Maa yor seen rubrique, comme ni nga ko waxee, réseaux sociaux yi nga xamante ne mooy tëj dëkk bi di ko rajaxe. Tey ma ñëwoon ci wàllum Facebook, avantage comme inconvénient. Aïda, ma joxaat la.
Na yaatu waaw. Ayca, mu ngi noonu nag, sama ñaari sista yi, la sista Binta ak la sista Mati, comme niñ koy baaxoo di defee rek saa su nekk. Tey nag ki nga xamante ne ni mooy Jibi Diop Ndiaye jël congé nag, daal di ñuy bàyyee plateau bi rek, nañu diriger leen, doxal leen ba mu neex. Waaw kay, dem rek seetaan météo du jour, xool climat bi nag naka la war a mel tey, ñu dellu siwaat ci seen plateau Mbour TV matinal.
Mesdames et messieurs, bonsoir. Nous allons démarrer cette émission Sen Météo avec cette très belle image de l'aérodrome de Kédougou pendant l'hivernage. La situation météorologique au temps passé reste caractérisée toujours par la fraîcheur matinale et nocturne et la chaleur diurne, principalement sur la partie sud-est du territoire où les températures vont excéder les 39 degrés Celsius. Regardons la photo satellite du jour pour voir si cette fraîcheur va se pérenniser avec toujours ces vents de nord venant des régions tempérées qui sont en train donc d'infiltrer, de pénétrer à l'intérieur des terres sénégalaises, ce qui donne toujours avec quelques passages nuageux ça et là qu'on note sur la partie centrale. La carte des sensations de fraîcheur retenue donc ici, on retient toujours la moitié ouest du territoire qui reste toujours plongée dans la fraîcheur matinale et nocturne, tandis que la partie sud du pays, nous aurons un temps doux principalement sur la partie sud-est du territoire. La carte des sensations de chaleur reste donc très soutenue ici sur la partie sud-est, comme je le disais, vers Tambacounda, les localités de Tambacounda et de Kédougou. Mais ces températures vont devenir de plus en plus fraîches en rejoignant le littoral et proche littoral. Ici donc avec donc des températures très fraîches ici sur la partie donc presqu'île du Cap-Vert et sur l'extrême nord, notamment sur la région de Saint-Louis. Regardons les températures, mesdames et messieurs, où cette baisse reste caractérisée ici, reste toujours présente sur la localité de Mbour avec 17 degrés, 17 degrés à Saint-Louis, 19, 18 sur la partie centrale du territoire et ces températures matinales et nocturnes vont grimper jusqu'à 25, 26 degrés sur l'axe Tambacounda-Kédougou. L'après-midi, mesdames et messieurs, comme je le disais tantôt, la canicule est toujours présente sur la partie sud-est, notamment à Kédougou, Tambacounda, Kolda et quelques localités du centre ici à Kaolack et 38 degrés à Bakar. Partout ailleurs, les températures seront assez douces en termes de sensations. Sur ce, mesdames et messieurs, je vous laisse avec la réalisation pour les heures de lever et coucher du soleil, les heures de marée pour Dakar et Saint-Louis. Je vous souhaite une excellente fête soirée. Bonsoir.
Ayca, mu ngi noonu nag, comme ni ngeen gisee rek météo di dem géej, day leen seetaan li nga xamante ne ni mooy météo du jour, comme ça ngeen xam climat bi ndax dafa war a sedd wala dafa war a tàng, géej gi ndax dina am ginnax wala du am ginnax. Daf ciy baax parce que comme ni ma koy waxee rek, géej amul banqaas. Waaye balaa boobu, après nag loolu, damay daal di dem rek ñu daal di seetaan suñu sponsor leader.
Mbokki askanu Mbuur, mbokki Sénégal, mbokki monde entier, yéen ñi bëgg lu baax, yéen ñi bëgg foo leen sañse génn, Ñu xoolaat leen, ñëw leen Kër Binta Fashion chez Kumba Madame Diaw. Kër Binta Fashion, gérante bi moom mooy Aïda ak Ummi. Kër Binta Fashion mi ngi nekk ci yoonu hôpital bu Grand Mbour. Bu dee nag yaa ngi jógee hôpital, bala ngay jot armeer yi, bu dee yaa ngi jógee nag marché central jëm hôpital, boo rombee armeer yi rek, deuxième mbedd, foofu la Kër Binta Fashion ubbi boutique am fii ci Mbour. Boutique Kër Binta Fashion, ñëwal fekk fa kooku di Aïda wala Ummi, ñoom ñooy gérante yi. Bu la neexee nga woote ci 77 902 71 25 wala 76 269 54 69. Kër Binta Fashion nee na day jaay lépp loo xamante ni produit la bu jógee foofu ci Dubaï wala ci États-Unis. Yaa xam montre de classe nga bëgg, ay dàll, ay greffage façon bu ne, taille bu ne, cheveux naturel façon bu ne, taille bu ne, couleur bu ci nekk am na foofu Kër Binta Fashion chez Kumba Madame Diaw. Yamuñu foofu de, nee na nag dañ leen a indil ay diw yu baax, ay diw yoo xamante ni am na yuy xeesal, am na tamit yuy maintenir sa teint. Waaw, yooyu nag moom mooy fësal taaru jigéen. Am na fii Kër Binta Fashion chez Kumba. Kër Binta Fashion yamuñu foofu de, ay tissus yu baax am na fa. Waaw, ay montre de classe, ay dàll, ay sac, lépp loo xamante ni day fësal taaru jigéen am na fii Kër Binta Fashion chez Kumba Madame Diaw. Nee na nag fépp foo nekk ci Sénégal, ci monde entier, boo bëggee seeni produit mën nañ la ko yónnee, wala nag nga ànd ak ñun rek ci sunu WhatsApp 77 902 71 25. Kër Binta Fashion, bu la neexee tamit nga visiter sunu page Facebook ci internet bi rek, nga def nag Binta Fashion. Kooku nag moom mooy Kumba Madame Diaw. Nee na dafa bëgg nag yéen waa Mbour, yéen waa Sénégal, dara dootu leen ump ci sañse ci bitim réew yu tendance lay doon, yoo xamante ni nouveauté lay doon, original lay doon. Képp ku ci bëgg rek, wooteel ci 77 902 71 25 wala 76 269 54 69, nga jokkoo ak ñun ci WhatsApp wala Facebook, ñu indil la li nga soxla lépp. Ak Kër Binta Fashion, kenn dootu fi tumuranke. Kër Binta Fashion chez Kumba Madame Diaw moo leen di may seen émission Mbour TV matinale.
Jibatina waa Kër Binta Fashion ñëwati ak seen xeeti baax baax, lépp lu ngeen xamante ne ni yëre la ba dàll wala sac à main, bu ngeen demee doxal Kër Binta Fashion chez Kumba di ngeen ko fa fekk. Lu ci mel ni greffage couleur, couleur bu ngeen bëgg am na. Greffage bu blanc nga fa, waaye bu rose nga fa, bu orange ba it mu nga fa. Lépp lu ngeen soxla rek ci xeetu sac à main, marque bu mu mënti doon, su ngeen demee Kër Binta Fashion chez Kumba, bu ngeen doxantoo foofu di ngeen ko fa fekk. Waaye diw yi tamit ñoo nga fa. Yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen a bëgg a bàyyi xeesal wala ngeen am seen teint bëgg ko maintenir, dem leen seeti waa Kër Binta Fashion chez Kumba, ñu jox leen gamme bu baax bi nga xamante ne nii nee naa la mooy defar yaram. Mais la sista Binta, looy ree?
Li may ree, man boo tuddee Kër Binta rek sama xol dafay daal di Ndax li muy jaay ay da xoolal nga yàggee sa.
Ndax la? Waaw, maa ngi nii de def jongoma ba pire. Waaw kay, def sama cheveux frisé. Waaw, bu la dara naqari. Kër Binta moom Kër Binta ñëpp la. Waaw kay.
Avec Binta kay
tout est possible. La sista Binta, ñu ñëw ak yow ci seen rubrique Dóor waar.
Tey Aïda, comme ça su ñu koy defee rek, nee naa la loolu mbégte la ci man may gérer sama rubrique bi nga xamante ne moom mooy Dóor waar. Ndax Dóor waar dafa nekk li nga xamante ne ñu rubrique bi suñ ko waxee rek, ñu bëri dañuy daal di toogaat gisaat, xoolaat seen bopp, xoolaat seen comportement, ndax dañuy mobiliser ñi nga xamante ne dañoo toog croiser les bras, dañ leen di encourager ñu mën a xool lan la ñuy jàpp. Ndaxte saa su ne dañ koy wax, jàng kese moo la mën a, moom mooy mën a tax nga mën a tekki, waaye da ngay mën a jóg nga xool yow ci lan ngay jàpp. Chaque fois suñ koy def rek, ñu daal di tey suñu rubrique ñu koy seetaan, ñoom tamit dinañ am ambition, parce que kenn bañul liggéey. Waaye ñoo xamante ne duñu xam fan la ñuy jaar ak lan la ñuy def ba mën liggéey. Waaye su ko defee rek ak Mbour TV rek dina possible rek ak émission Mbour TV matinale. Ñi daal di dem si ñi nga xamante ne ñoom ñooy agent immobilier ak Aïda jaaroon na fi, waaye tey tamit dañ koy gën a faram-fàcceel ci ñi nga xamante ne jotuñu koo seetaan, ñi nga xamante ne jotuñu koo comprendre. Dañoo amoon élément ñu dem tuuti rek, ñu daal di seetaan élément bi, après ñu delluwaat si seen plateau Mbour TV matinale.
Waaw, ci métier bi ngeen laaj, sawar naa ci tontu. Métier bi am na ci 10 at ak nangam, mais métier bi ko gën a métti defe naa bariwul, parce que ñaari intérêt ba ñetti intérêt ngay gérer: intérêt locataire, intérêt bailleur ak intérêt agence bi. Moo tax lu jafe la, mais ñu ngi jéem nag, ñu ngi jéem a def lu ñu mun lépp. Léeg-léeg da ngay dégg gars yi ñu ne agence yi du ñu delloo caution, loolu amul fii. Ku ko mun a indi preuve tamit mun na ma indi preuve yi leer, danañ koy delloo, te loolu amul. Nit ñi nag toujours dañuy juum, parce que da ngay ñëw signer contrat 36 mois, War koo respecté, mais ñaareel dañuy def 6 mois, 4 mois, xëy rek génn, indi sànni caabi. Boo génnee kër gi nag, bàyyil foofu day 2 mois fayoo, nga yor fii 2 mois location, kon loolu xel nanguwul ñu delloo la. Ñaareel nit bu génnee tamit day bàyyil facture courant, facture ndox, loolu dañ ko ci dindi. Léeg-léeg nag nga gis ku bàyyil fii 2 mois, fay lépp, bàyyil fii 2 mois caution, ñi war a pentiraat kër gi, ñi war a fay facture SDE ak Senelec, mais du ko comprendre, du ko.
Waaw, gis ngeen ki nga xamante ne ci moom lañ demoon, Aïda. Mu wax li nga xamante ne maanaam concernant agence immobilier. Parce que am na ay inconvénients, am na ay li nga xamante ne moom mooy problème bi tey. Ñoo xamante ne tey dañ koy wax waaye xamuñu lan mooy agence immobilier ak lan la ñuy liggéey ak lan mooy seen problème ñoom, parce que am nañ problème boo gis rek am na problème, soit nga nekk nga liggéey état, soit ngay def sa métier bopp, da ngay am problème. Waaye li lay génn ci problème boobu, lan mooy tax ngay génn ci problème boobu? Faaw saa su ne ñu lay consulter, dem si yow, waxtaan ak yow, ñi nga xamante ne jotuñu koo comprendre, ñoom tamit ñu comprendre. Bañ demee si moom, dañu waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy agent immobilier, mu expliqué ñu. Après ba ñu expliqué ba pare, mu ne ñu agent immobilier maanaam ñoom ñooy gérer location yi. Naka la ñuy gérer location? Parce que tey jii Aïda, nga dégg ñi nga xamante dañuy naan tey jii, maanaam tey yow nga joxe sa avance location 36 mois, nga dugg fay 36 mois, nga da ngay jaar si agence ba soo jaaree foofu ba pare, nga war a def 36 mois, defoo ko, nga def 10 mois bëgg a génn. Su dee yow bàyyoo fa facture ndox, bàyyoo fa facture courant, nañ la delloo sa xaalis. Waaye nga dégg ñi naan sa xaalis bu xasee ba dugg rek dootuñu la ko delloo. Déedéet, day fekk yow li nga fay ba pare leer na nañ, bàyyoo fa benn caution location, dañ lay daal di delloo sa xaalis. Waaye bu dee bàyyi nga fa xaalis courant, parce que gis nañ fi Aïda, am na kii compteur yoo xamante ne kii nañ ko, courant yoo xamante ne coupé nañ ko. Lan moo ko def? Locataire yi ñoo ko def. Parce que tey jii da ngay gis ñoo xamante ne dugal nañ seen avance ba pare, wala dañuy dugg rek duñ dugal avance. Mooy ñi nga xamante ne seen kër yi joxe ñu ko.
Joxuñu ko agence.
Agence waa kay.
Ñoom ñoo koy luyeel seen bopp.
Ñoo koy luyee seen bopp. Problème boobu dafay daal di am, parce que nit ki buy génn rek du la tàggoo, day daal di mu ay bagages am ne la maa ngi génn, dem, daal di la sànni sa caabi. Xam nga kooku mënaloo ko dara. Ndax dèjà li mu war a fanaan sa néeg fanaan na ko ba pare, te bàyyi na fa facture courant, bàyyi na fa facture ndox. Boo moytuwul, yow yaay obligé nga fay loolu, soit sa kii bi dañ koy fay, sa courant bi dañ koy fay. Ñi fay ñëwaat tamit da ngay obligé nga daal di fay li nga xamante ne moom mooy facture bi nga xamante ne moom lañ fa bàyyi. Waaye agence dal dina leen noppalu loolu, ndax nit ki suy dugg sa néeg dina la fay li nga xamante ne mooy caution. Avant muy génn, caution boobu su dee amu fa benn boor kii, benn boor courant, benn boor ndox, nañ ko daal di delloo xaalisam. Bu dee am nga fa li nga xamante ne moom mooy boor, dañuy daal di régler li nga xamante ne mooy boor boobu, ñu daal di la delloo sa xaalis, nga dem xool feneen.
Dëgg la.
Mooy différence bi ak.
Tey nga defaloon ñu doxantu, dem jëli sa élément, waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñoo yor agence yi, parce que des fois aussi day baax nit ki defar këram ba pare daal di koy jox agent mu di ko louer, parce que dafa bëri ay inconvénients, comme ni ko l'assistant Mati di waxee rek, dafa bëri ay inconvénients, parce que des fois di nga louer nit muy génn, bàyyil la fa loo xamante ne nii fayu weer ba sax du ko mën a defar, ndax dañuy ñëw déjà changer sa peinture ba nga fa defoon, def seen couleur peinture. Waaw, fu nekk ñu daaj fa sama, bu dee man sama genre gi, fu ne ñu daaj fa fu ñu wekk saak, fu ne ñu teg fa dara. Léegi ñoom bu ñuy dem, loolu ñu fa yàq yépp dañ la ko fay bàyyi. Keneen koy joxaat néeg bi wala keneen koy joxaat kër gi, da ngay obligé woo peinture kat bi, woo maçon bi mu ñëw defaraatal la, wala nga woo menuisier bi mu ñëw dajji quelques affaires yi ñu fa daajoon. Xam nga, moo tax ñu ci bëri léegi dañuy préférer jox seen kër yi agent ñu koy ñu gérer ko.
Moo gën a wóor, moo gën a wóor, moo gën a ëpp li nga xamante ne moom mooy sécurité. Parce que tey jii nga gis locataire yi, parce que ku nekk ci ko même bërëb liggéeykaay dafay am ku nekk ci ko, kii lay ñëw mu dëkk fii, kii lay dëkk fii, ñu bokk benn appartement. Ñuy andi problème. Problème boobu su amee, avant ngeen di dem police, da ngeen di daal di bi.
dem ci agent
Agence mu ñëw toog xaajal leen. Lii ak lii la, ku nekk fii ngay yem, kii fii lay yem, ngeen bañ a laalante. Parce que loolu, xam nga, dëkk dafa nekk.
Dëgg la.
Te loolu moo fi ëpp. Waaye soo demee ba jox agence bi sa kër, ñi nga xam ne bu dee benn nit mooy tooñ, man tey jii bu dee man maay tooñ, Mati di fay, yow nga fay, man la ñuy préféré ma génn que Mati ak yow ngeen génn. Parce que yéen boo leen demee, loolu pertement la. Benn nit bu demee nekk pertement. Yow agence bi dina xam loolu yëpp, bu ñëwee rek mu consulter, xam ne benn nit du war a xañ ñaar nit seen jàmm.
Dëgg la.
Dafay daal di yéene ki nga xamante ne Moom mooy benn nit mu daal di la delloo sa caution. Loolu yëpp xam nga sécurité baa ngi fa.
Dëgg la.
Protection bi baa ngi fa. Loolu faaw nit ñi tamit Bàyyi, waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu jox seen kër yi agence yi.
bàyyi ci xel.
Waaye boo waxee lu baax rek nga daal di wax lu bon, ñoom tamit léeg-léeg ñu yokk ay def.
Waaw, ah mais Sénégal lañ nekk tamit.
Waaw, des fois ñu yokk.
Sénégal lañ nekk.
Sénégal lañ nekk, waaye borom njaboot tamit mu ñu xool ni ñuy kiyee location, parce que dafa métti trop.
Dëgg la.
Imagine toi tey ngay xalaat sa dund ak
fay ndox, fay courant.
Dafay daal di métti.
Xale yi war a dem école, nga war a yor dépense kër gi, dafay metti.
Dafay daal di métti, surtout fii du Saly. Waaye c'est léegi location benn chambre dina la dikkee ay 25 000 francs, ay 30 000 francs, dafa métti trop.
Dëgg la, te weer ak moroom ma
dañuy loué, day métti trop si ñun. Ah, dañoo bàyyi ndey bàyyi bàyyi, day métti trop. Nañu wàññi location yi bu baax a baax, dafa métti. Booy jox sa kër agence, na nga ko ne lii ak laa, yow yaa ko war a fay, waaye locataire warul fay agence. Mais boo xoolee ñoom dañuy wax seen kii ba pare, après agence yi daal di teg li nga xamante ne ñoom loolu la ñuy moom, alors que loolu du yoon.
Comme noonu lay demee. Merci beaucoup la sista Binta ci rubrique Dóor waaram bi nga xamante ne ni saa su nekk rek mu ngi jóg di wàcc ci terrain bi di ci def liggéey bu am solo, parce que waxi kese, lekkati kese naxul bëy. Des fois dafay baax ngay daal di teg nit ñi di gis li ngay wax. Waaye la sista Mati tamit daal di ñëw ci borom réseaux sociaux.
Waaw, réseaux sociaux yi ñëpp rek. Waaw, comme ni ñu koy defee chaque jour rek, tey dañoo ñëw li nga xamante ne mooy Facebook. Ci Facebook la ñuy wax. Facebook booy xool lien la comme WhatsApp yëpp, boo xamante ne nit ñi mën nañ ci def ay rencontre, mën nañ ci publier ay photo, vidéo, texte, lu am solo, lu ñàkk solo, noonu lañ koy waxee.
Dëgg la.
Mooy yow lépp a ngi ci biir.
Maa la ko wax.
Vie la ci boppam. Vie.
Dëgg la.
Facebook vie la, man loolu laa gis. Parce que lépp ci biir, bàyyiwuñu dara. Dafa amoon ay éléments yu demoon seeti ay quelques élèves étudiants, wax ci li nga xamante ne mooy wàllum Facebook. Ñu seetaan ko, ñëwaat ci plateau bi, gën cee waxtaan.
Facebook moom nekk na lu doy waar loo xamante ne nii gars yi ay teg di ak lu nekk am na ci. En même temps tamit, koo xamante ne bu la envoyé demande te xamoo ko, normalement waroo ko accepté. Waaw, man moom sama Facebook, ku ma xamul ku ne duma la accepté. Am na njariñ gaa di, parce que di nga xam, di nga ci xam tamit lu bëree bëri. Comme ça lu xew daal ci dëkk bi, maanaam di nga ko ci mën a xam, di nga ko ci gis. Waaw, dinaa ci dugg génn nii nag, mais bëriwul doonu. Yàqu-yàqu yu moom bëri na ci torop, parce que da ngay gis nit ñoo xamante ne ni dañ lay envoyé demande, nga accepté leen, ñu di la wax ay affaires yu ñàkk fay te fekk doo leen xam yooyu, wala ñuy jël sa photo di ko montage di ko lii. Yooyu yëpp bëri na ci Facebook bi. Boo ko mënta wàññi, bu mënta ñàkk sax, li nga ciy dugg daal nga wàññi ko daal.
Waaw, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, ni ko xale bu jigéen bi waxee, Facebook dafa doon loo xamante ne am na solo. Parce que day rapproché li nga xamante ne mooy lien yi. Nit ñi dañuy gën di mën a waxtaan, di gën a mën di gis information yi day jàll. Dina am loo xamante ne mooy étudiants yi dañ ci jàng. Muy ay loo xamante ne dañ koy envoyé ci biir page bi, nga ciy xool sa wàllum jàng fan la toll, lan moo la dese yooyu, di ci mën a xoolaat sa bopp bu baax. Mais dafa am li nga xamante ne mooy li leen ci yàqal ñoom. Muy lan? Ay fausse publication. Élèves yi dañ koy def pour di yàq seen temps. Dañ ciy passé toute la journée di ci def lu ñàkk fayda, photo, vidéo bu amul solo, amul suukar, amul xorom. Te loolu aussi mu doon lu doy waar. Parents yi war cee bàyyiwaat xel bu baax. Bu ñu jógee foofu, lu ci mel ni entreprise, dañu seetlu ne ñoom seen jaay lu bari ci Facebook lañ koy jaarale.
Sama genre gi.
Waaw, parce que dafa doon loo xamante ne loo ci def, milliers de personnes dañ koy gis. Il est le plus peuplé, moo gën a bari nit ci bépp ni kii WhatsApp, réseaux sociaux bu fi nekk. Facebook moo ci gën a peuplé, li ci nekk ci ay nit newul fenn.
Dëgg la.
Boo ci defee sax njaay di ko ci mën a publier, nit ñi di ko mën a gis, di nga xam li ngay jaay ndax am na solo. Di nga ci jot li nga xamante ne mooy avis personnes yiy jënd, muy client yi. Lu ci baaxul dinañ ko ci mën di wax. Wala loo ci mën a changer nga changer ko ci.
Dëgg la.
Loo ci mën a wàññi aussi nga wàññi ko ci. Mu doon lu am importance. Bu ñu jógee foofu, inconvénients yi nga xamante ne dañ naan Facebook dafa doon loo xamante ne léegi ku ci nekk lu la neex nga ci wax.
Dëgg la.
Y a pas de limite. Xale bu
Ñenn ñi fa la ñuy toog di saaga, di saaga waate.
Lu ci mel ni président de la République, da ngay gis ko dugg Facebook saaga ko.
Wax lu la neex. Te pourtant bu doon seeni papa wala seen yaay duñ ko saaga de.
Mais seeni moroomu baay lañ fiy saaga.
Dëgg la.
Loolu gën a grave. Seeni moroomu baay, moroomu maam la ñuy saaga, di wax ci lu leen neex. Jeunes yi xamuñu nan lañ ko war a mën a utiliser.
Dëgg la.
Lu leen neex lañ ciy def. Vidéo loo xamante ne boo ci defee dara du dem. Facebook mooy loo xamante ne boo ci defee dara, soo moytuwul, c'est le monde entier, parce que c'est pas bien sécurisé. Du yow say xarit dong, mais ñëpp koy gis.
Dëgg la.
Sa ami ak ki nga xamante ne du sa ami.
Ami en commun yi.
Waaw, ami en commun da nga koy gis, mais des fois boo publier, ñëpp koy gis.
Dëgg la.
Ci lañ lay gisee, mën laa ajouter sax ñoom aussi.
Waaw, si si.
Ba pare di ci def lu gën a doy waar, di ci def doxaanante comme homosexuel yi bari ci torop. Surtout Facebook, da ngay toog ñu di la message, di la invité, muy nga xool muy sa moroomu jigéen.
Doy na waar fu àdduna jëm. Bu ñu demee ba jigéen di nopp jigéen, ñu dem ba góor ak góor di nobal.
Yow mënoo ko, di la ci menace am na ci.
Dëgg la.
Loo deful, nit ñi ñëw sa page publier ci lu bon wala nangam, ba ma defalul nangam, jox ma nangam ci xaalis. Dinaa def sa page bu bon. Jël photo yoo xamante ne dara rafetul, du yow sax. Dañ koy calculer, jël sa bopp teg. Kenn du ko mën a weddi ndax Sénégal dañ naan moom la.
C'est que sénégalais dafa gaaw a gëm. Ñoom xaaj bi ñëpp benn kii lañ am. Naka laa ko mën a tuddee? Benn xalaat. Waa ñoom ñëpp li ñu njëkk a gis rek moo leen di attirer. Li ñu njëkk a gis rek dañ naan moom la. Du ñu xool ndax lii ñuy wax nii nekk na wala nekkul. Surtout bu dee danga fa da nga bëri noonu nag moom, dañ naan yow la. Ñii miim ñooy ëpp, ñii nangu moo ëpp ñii miim ne du yow. Te bëri na fi ñoo xamante ne nii chaque jour ñu gis ko, dañ leen di defal loo xam ne nii wala jël yeneen image yoo xam ne du ñoom ñu def ko. Mais da ngay jooy ba sonn rek noppi. Sa famille ñenn ñi dañ la ciy bàyyi, ñenn ñi dinañ comprendre, ñu yàq sa image. Yow dootoo mën a liggéeyati fenn, dootoo mën a demati ci yenn milieu yi, parce que foo génn dañ lay joxoñ mu ngi nële. Da ngay dem ba yow am na yenn yoo xam ne gor moomu ko. Bu dee gor nga, doo ko mën a accepter.
Waaw, ba pare entreprise dañuy jël loo xamante ne mooy lu doy waar. Tey bu may def demande ci liggéey wut emploi, su ma duggee ci seen site, xam nga man maay affiché, dañuy dugg ci sama compte di xool man ban genre nit la, di xool photo, vidéo, message, lu ne, di xool ni ngay publier ba xam ndax yow jàng nga, am nga certain niveau. Moo tax ñu war a xool bu baax lu ñu ciy def.
Dëgg la.
Parce que ñu bari bu ñu la bëggee xam, Facebook la ñuy tapé. Ku lay cherché ci àdduna bi, Facebook lay tapé. Mais xale yi ñoo ci gën a am menace, parce que du ñu xam lan mooy création Facebook.
Si.
Aussi état tamit dafa xaw a nelaw fa, parce que dafa doon loo xamante ne ni mën a defaree loolu la mën a yàq. Dañ ci war a mën a bàyyi xel bu ñuy jàngal élèves yi, comme li nga xamante ne mooy cours yi ñu am ci classe, muy doon cours réseaux sociaux. Man bëgg naa lool ñu leen di jàngal utilisation, ban njëriñ la am ak yan inconvénient moo tax, parce que li muy yàq ci Sénégal kenn xamul.
Dëgg la.
Di yàq deru nit, nit ki di ci def lu la neex.
Ñenn ñi di gis seen moroomu papa yi, defe ne seen moroom lañ. Xale yi jigéen ñi di leen jéem a doxaan. Xale yi léegi ci Facebook bi lañ lay doxaanee, xaaratuñu xale yu góor yi di leen doxaan de, ñoom ñoo lay envoyé message, ñoom ñooy jéem a gëstu yow la kan, genre yooyu. Am na ku ma doon waxtaanal un jour, mu ne ma: "Aïda, man dama bàyyi Facebook." Ma ne ko: "Lan moo tax?" Mu ne ma: "Parce que ni ma toll nii, xale yi dañuy foog ne xale laa, seen moroom laa, dañ may jéem a tendance des fois di ma envoyé ay message."
Waaw, mu ngi ci ñàkk moom, parce que dafa doon loo xamante ne c'est public, kenn moomul kenn. Te yomb na, accès bi c'est facile. Du la jariñ dara, coûté wul dara, c'est pas cher. Moo tax lu leen neex lañ ci profité di ko ci def.
Am na benn gars bu ñuy wax un certain Moussa Sy. Kooku yaakaar naa ne doxal na xaw ma lu mat 10 personnes Sénégal. Dem nañ ba yóbbu ko tës. Kooku.
Ci Facebook.
Ci Facebook, loolu yëgoo ko. Man sama benn copine moo ma ko wax. Heureusement pour elle, moom déglu na tës ba pare. Après Moussa Sy fekkee jox na ko numéro ba pare. Mu koy woo téléphone, mu ne ko France laa nekk. Mu daal di waxtaan ak moom saa su ne, di waxtaan ak moom, ndaxte ndax ne ñi nga xamante ne ëpp kenn mënu leen lim, ndax ñi ko yóbbu tës ak ñu bëri. Bañ demee ñu wax, ñu ne leen Moussa Sy, ban Moussa Sy la, Moussa Sy, Moussa Sy. Après ñu daal di expliqué.
Ah, kon tës élément yëpp dafa daje ñëpp.
am na koo xamante ne Wala dafa daje waa Moussa Sy, ñu ndekete benn Moussa Sy boobu la. Ndax ne am na koo xamante ne.
Waaw, Moussa Sy moom amul fit.
Ah, mais dafa yomb, da cee
Moussa Sy man dem naa ba tapé trop, waaye heureusement gisuma ko. Waaye sama xarit bi ne moom war na ma ba pare, mu ne ma kii mooy Moussa Sy. Mu ne ma koo laaj rek Moussa Sy rek dina la Moussa Sy, xam naa ne. Mu ne ma tey ji heureusement jour boobu ba muy dox, mu ne ma Ndeye Binta, man maa am sens. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma déglu, mu ne ma Moussa Sy mii damay waxtaan ak moom Messenger. Mu ne ma extérieur laa nekk, dama bëgg a tax. Mu ne ma des fois ay guddi la may woo, ne ma appel vidéo, ne ma noo tëddee? Ma ne ko dama am doom, man dama kii ak sama doom ba pare yenn comportement yi ma di ko def. Ma ne ko kon yow da nga am sens. Mu ne ma tey ji may déglu tës rek, am na benn ndaw si ñëw, keneen ki tamit daal di ñëw, ñu teg sa lu mat cinq personnes. Am na koo xamante ne jot na jaar ci kaw. Maa la wax nii, am na koo xamante ne jot na jaar ci kaw, te xaalis bi nekk ci yow moom lay nangu, yorul Papa Ndiaye. Ndekete Sénégal fii la nekk.
Waaw, Moussa Sy mi amul fit yow.
Am na fit ba dee, da lay engagé nga def loo xamante ne mooy loolu, soit buy dem ak yow hôtel, yow lay wax nga dem gis borom hôtel bi, Ngeen def waxtaan privé ba pare, mu ñëw def ak yow lu mu war a def ba pare, mu daal di la fa ñukk dem yoonam. Def na ko ñi nga xamante ñu mat ñaar nit. Jour boobu bañ koy def, ñoo ñeenti personne ñoo tase woon tës. Kii di naan Moussa Sy, Moussa Sy, Moussa Sy bi ngay wax kii la, ki daal di génne photo mu daal di
Mu nekk même personne. Fii la émission bi yem, fii la émission bi yem, pas de solution, parce que Moussa Sy def na fi lu ne weng teg ko fi. Comme li ndey, comme li la système Mati di wax rek, réseaux sociaux li muy defar moo li muy yàq moo ëpp fuuf li muy defar, ndax Moussa Sy yàq na ba yàqaaleel ñu baax lañu sax. Moussa Sy mii, ngir Yàlla ak yonent bi, ay waay Moussa Sy tamit. Te man li ma naqari mooy sant bi mu jël utiliser ko si bi.
Mooy wax ji nag, est-ce que sax noonu la tudd?
Est-ce que waaye loolu turam moom mosu ko changé rek, Moussa Sy.
Waaw, loolu mooy
Mais Moussa Sy da ngay gis, man tey su ma neexee créer sama bopp, bind ci lu ma neex ne góor laa, xëcc photo profil ku góor ku rafet def ko ci, di ci doxaanee, loolu la ñuy def sax.
Waaye man moom tapé naa turam ba sonal ba léegi gisoo.
Moussa Sy moo yee supprimer léppam Facebook. Moussa Sy, fii la émission bi yem, parce que tey gis ngeen nag li nga xamante ne ni moom la Sista Mati indi woon ak Sista Binta. Ma bàyyi leen rek ngeen tàggoo, def seen mot de la fin, comme Moussa Sy moom tëj na émission bi.
Mot de la fin bi nañ leen rek ay xanaa ñuy joxe solution rek, ñi wax agence mobile tamit nañuy jiital seen xel, comporté woo comme ay borom njaboot lañ. Parce que tey ji weer bi des fois mu sori, mu fekk la ci ay situation, sa location bi dafay da lay traumatiser, yow mi nga xamante ne yow yaa fa nekk, ndax pression bi ñu lay teg chaque jour, ñu woo la téléphone: fayal sa location, sinon ñu génne la. Koo génnee tey, ku amul lu muy fay location, boo ko génnee fa lay fanaan. Waaw, da nga koy sonal. Nañuy jéem a dawal compréhension ak yërmande surtout ça, ndax loolu am na fi, mais am na ñoo xamante ne lu Yàlla xam doy na, affaire xaalis moom di ci jiital seen xel. Ñuy dawal compréhension bu baax a baax, di gërëm ñëpp, sant ñëpp, nuy suñu téléspectateur Mbour TV, ki ci mel ni Ismaïla.
Ismaïla Mandiang borom port.
Ak kan?
Ak Ansou Coulibaly borom Espagne.
Waaw, kon émission bi fii la farankulaay ay xanaa nga jox leen dig daje rek ba demee, incha Allah.
Incha Allah. Mati.
Waa Aïda, maa ngi leen di gërëm déjà aussi, di leen sant. Saa yu ñu xëyee ñu ngi toogaay toogaay bu rafet.
Macha Allah.
Di waxtaanee lu am solo. Maa ngi gërëm aussi chers téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi yàq seen temps di seetaan li nga xamante ne moom Mbour TV matinal. Juste conseil bi may jox jeunes yi laa koy jox, parce que jeune laa te ay jeunes lañ. Di leen wax que ne réseaux sociaux yi, àdduna yemul fii. Lépp des na ci kanam. Ku ci nekk na nga xam nan ngay gérer sa vie à partir des réseaux sociaux yi. Parce que c'est dangereux.
Dëgg
Lu mu la mën a yàqal du la ko mës a defaral, te lu ci xas ba dugg Ba abadan.
dootul génn.
Ma leen di ñaan ngeen xam utilisation bi ngeen koy utiliser. Parents yi aussi di surveiller seen doom yi bu baax ci loolu.
Dëgg la.
Parce que xale day am foofu bu fa tolloo bopp bee xaw a réer, bu amul conseil, gisu ko ko jàppale, day yaakaar ne la mu gis rek moom moom. Te dañu tàmm di roy ci ñi nga xamante ne ñu ne ko bokk nañu roy ci suñuy maam ngir Yàlla, xool lu baax ñu jël ko. Te lu Teg ko fi lu ñàkk njëriñ, loo xam ne da lay tardeel, indi problème sa famille.
Dëgg la.
Non seulement problème bi yem ci jeunes yi, mais ci ñëpp lay dal, parce que ku nekk du la bëggal lu bon loolu nga xamante ne arrivé na la. May ñaan ñu def changement boobu bu baax, te aussi état jàpp ci, xam nu muy dimbale xale ci bu jaree ay heure mu koy coupé sax. Mu koy coupé.
Ah, kon du baax.
Kuy inscrit nga def sa ñaata at nga am nga 18 ans nga nangam. Ñu xool bu dee 18 ans jëm ci suuf, ñu bu minuit jotee nga coupé. Heure de jàng bu jotee nga coupé, bu ñu wàccee connecté wu waat.
Dëgg la, jar na ko, waaw.
Te aussi mooy gërëm ñi nga xamante ne mooy yéen, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ayca, mu ngi noonu nag, seen émission Mbour TV matinale la woon, ñu ci doon ànd ak la sista Binta ci rubrique am Dóor waar, la sista Mati nekk ci li nga xamante ne ni mooy réseaux sociaux, la sista Aïda nag toogoon ni tey doon def li nga xam ne mooy présentation émission bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte di jàkkaarloog yéen saa su nekk ci seen émission Mbour TV matinale. Waaye di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne ñooy bàyyi seen temps yëpp di ñu seetaan, parce que nee naa la kii wax ku ko déglu la bëgg. Bu dul woon ak yéen du ñu am courage yu ñëw toog fii, parce que di wax rek te kenn du la déglu, kenn du apprécier, da ngay daal di découragé, daal di toog seen kër. Waaye amuñu seen fay, ñu leen di jaajëfal bu baax, di nuyu bu baax a baax Paulina, madame Diouf, di ko wax namm naa la trop nag, sama cousine de cœur, fan nga réer, gisatuma la fenn. Di nuyu bu baax a baax sama tailleur bi, Jules Fashion Couture, bàyyi Serigne Saliou, nee naa la yow loo dund rek doyul, sama tailleur bu mag boobu, borom Ciseaux d'or, borom Maroc, kenn du yow. Di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Merci beaucoup ci seen émission Mbour TV matinale.